Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalo àq tey baalo àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey sama taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Boye Diao mi. Xam naa turam bi maam ba noppi ne booy, waaye naa ko wax maam rek, man bañ a wax booy bi. Mame Boye Diao, dama ko doon seetaan ci faram fàccee, mooy yaakaar naa mooy mairie Kolda bi. Moom nag ku teel a bàyyi ci bi président Macky Sall waxee ne dafay du dem troisième mandat. Moom nag bokkoon na ci ñi waxoon ne président Macky Sall mooy sunu candidat 2023. Ba ci boobu président Macky Sall dajalee maire yi, dafa wax ne képp ku d'accord ci troisième mandat bu président Macky Sall, génnal salle bi. Loolu moom moo ko wax. Jamono yooyu ci la Omar Youm naa ko président ko ni bàyyeel. Ginnaaw ba ci la kii num tuddati 13, moom numéro 13 bi, waa 13 naa ko président boo demee koo ni bàyyeel, koo ni bàyyeel leen ah bu demee bàyyi leen ak Sonko. Sonko kay yoon na, Sonko moom mat na kilifa. Li ci mën a am, déglu naa émission bi ak fi ma ciy jëme. Gis nga Mame Boye Diao mi, APR yaakaar naa kenn du ko fa laajte, te it ku fa amoon taxawaay bu rëy la, ku fa président Macky Sall fonk, ku liggéeyal Macky Sall nag liggéey bu rëy rëy rëy. Man moom naw naa ko ci benn côté, ndax Kolda gee mu féete moom porté na lam fa doon, lam fa doon porté na ko ba léegi. Lam fa téye woon moom day mel ni mook soow la, da ngay boole yëngal naan wala nga boole yëngal tuur. Mook waa Kolda moom da ngay boole. Xam nga, man li ma jàpp ne moo ko may mooy social. Gis nga nit sun la tegee ci béréb ngay ab politicien, say mbokk ñoo lay jàppale. Wala say mbokk jàppale, da ngay jàppale sa mbokki mbokk. Mooy kii mag la, doomam ji rek la yaakaar, kii sa situation saasi na ci loo xam ne gënoo ko doon jàmbaar, politique la ko may. War nga séddoo ko wala nga paccoo ko ak ñoom, ndax parce que liñ def ci yow ba nga jot loola, yow defoo ko ci ñoom pour ñu doon leen doon. Te moom mi dégg naa bu dee wàllu tabaski ak yeneen ya fa xew yépp day participer, mboolem néew ju doole yeeg ak yeneen ya muy def. Loolu moom naw naa ko ci. Waaye ànd ak loolu lépp, nawaat li ma ko gën a nawaate nag mooy bi ne Amadou Ba mooy candidat, mu ne man du ma, bu dee Amadou mooy candidat moom lañ bëgg a def mu jiite présidentielle 2024, man d'accorduma ci. Te moom mi moo nu gën a xam Macky Sall, moo nu gën a xam Amadou. Aly Ngouille Ndiaye à même sens loolu la wax, dafa dindi sax ministre am goo xamante ni daanaka dañuy wax ne ministre bi gën a nekk bon état mooy bi nit ñi gën a bàyyi xel, ndax ñi ngi woon ci jamonoy mbay, ministère yépp daanaka moo ci gën a doon ministère bi gën a fonctionné. Mu xëy xëy ne Amadou Ba mi nu ma tànnal jaral na ma ma tekk sama ndomba tànk, bàyyi ministère gi, bàyyi lépp luy APR, ndax Amadou Ba mënta suqali mbay mi, mënta suqali sàmm gi, mënut amut sax. Te Aly Ngouille Ndiaye wax na ko, nee na bi ñuy tànn waxoon naa Macky Sall nag boo ma tànnul li nga ma wax lan moo tax tànnoo ma, xanaa doo ma wax ne ma dangaa jàngul, xanaa doo ma wax ne ma amoo confiance, amoo kii, doo ma waxe tamit ne ma xanaa xamoo réew mi. Kon ñoom ñii rek ba ci bun jonn mi, bu fekkee tànnunu ko, moom it mu lànk ne du dem. Loolu dañuy xamal ne ñoom ñii xanaa bu dee intérêt buy jóge ci Macky Sall ak Amadou Ba ñoo nu ko gënoon a jege. Intérêt boobu ñu taxaw bañ ko wane ne lii du doon intérêt réew mi wala bii intérêt baaxul, ñoom buñ ko bañee ñun danoo war a lànk. Ñun ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla danoo war a lànk ba lànkaare.
Ah, waa Touba de moom lànk nan lànkaaleel képp koo xamante ni jege na leen. Amadou Ba moom mënul fexe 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 ba gañe Touba fii. Te yaakaar naa ne ñi fàq Touba kenn kenn xamul lu mu toll. Affaire Touba moom ni mu tase moom dafa jégg dayo moom. Daanaka fi ñu toll sax danoo tàmbali ñoom ci seen bopp, dafa fàq gi daa jégg ba dañuy fayle ji ñoo xam ne danoo nekkoon ci parti bi, ñu leen di fayle ji. Ñenn ñi lànk nan, ñenn ñi jël nañ seeni bagage ne leen fekk si leen ma, ñenn ñi ne ko duñ ñëw, am na feneen fu ñu dem. Waaw, loola moo affaire Touba. Moom mi mu waxaat lu garaaw a garaaw, nee na man dama bokk ci nit ñi nga xam ne dama dëggu, dama sincère, mais biir APR bari na fa ñoo xamante ni d'accord nu ci Amadou Ba te ña nga fa toog. Te loolu Amadou Ba xam na ko, Macky Sall xam na ko, ñeneen xam na ko. Mel ne Abdoulaye Daouda Diallo mi, sëñ bi fu mu nekk dafaa nekk rek, waaye moom nekku fa ngir ki. Waa APR nag li ma gën a neex ci ñoom, woote sanction moom ñoo ko dàq. Bu waa Touba bi ne leen randu leen, waa Touba moom woote sanction moom nin ko mën a ëpp na. Ku weddi laajal bi ñu fi indee Matar Diop rek, dan ko woote sanction boole ko waa dëkk bi, ñu woote ko woote ko ba sëñ bi bi muy dem farut dàllam. Ñi ngi xaar nag Amadou Ba ba xam Touba gi mën na fee gañe wala moom mën naa gañe, ndax lii Jaawo wax lu ko gën a dëggu amul, ne am na ñu nekk ci biir ñoo xamante ni ñoom danoo mënta bañ wala danoo bañ ba noppi des ci biir. Mooy ñooña dañuy xaar le 25 nan la ñuy fobe seeni bagage, ndax yenn saa yi nit dem luye woon fenn wala mu gedd génn te du am fu mu teggi bagaasam. Nit nag balaa génn day am fu mu fàtti bagaasam. Xam naa ñenn ña fa des comme amagun fàtt seeni bagage, ak bu président Macky Sall di jëli bagaasam ñu àndandoo jëlal leen seeni bagage, ndax lu ko mooy seeni bagage ñu ne leen yéen oto bi nekku ci woon wala seeni bagage jaawaloo na, loolu la ñuy bañ. Moo tax jaawo mi nag balaa ay bagaasam a jaawaloo moom mu génn. Jaawo moom am na fulla. Man nag vraiment neex na ma lool, ndax parce que question yi ko Pam Ngañ doon wax am na ci bu mu ci tontu bu am solo, ne ko nit ñi dañuy jaawale ku baax ak ku am alal. Waaw, am na ñoo xamante ni lu tuuti lin am buñ koy partagé da ngay jàpp ne danoo denc lu dul jeex, te fekk ne bariwul, waaye ñoom danoo tàmm partagé. Am ñoo xam danoo tàmm téye, danoo tàmm téye. Xam nga ku mel ne Fada, man wax dëgg Yàlla ci laa xamee président Macky Sall bu xamee politique. Fada man dama xamul lan la ko mën a apporter depuis mu fal ko ba ci lii mu ko defaat ministre, ban la ko lan la ko mën a apporter. Beneen bi ci desaat, xale boobu ci desaat ki ñuy wax kii Aliou Sow. Aliou Sow lan la mën a gañeel président Macky Sall ba bi muy nekk Ablaye Wade lan la ko gañeel? Dara, dara gañeelu ko dara. Te moom moo taxaw fi def déclaration ne politique président Ablaye Wade moo ci sama patron, mais keneen du ko ci doon. Te moom dafa toppoon ministre gi, daf ko jaraloon lu nekk pour Macky Sall def ko ministre lu nekk. Lu mu ko wax naa bi muy wax laa wax sama jabar ne ko kii li muy wax du ko def, ndax man damaa xam bi mu ko giñee nii laa ko kii. Ginnaaw bi mu ko falee lan la waxati? Fadam yi bi mu kiyee te boolewuñ ko ci kii bi daa tàmbali kaas. Président Macky Sall mooy koo xamante daal bu ko falee boo kaasee rek mu am lu mu la jox. Fada ba muy ñëw a tàmbali bi mu jàppee te faluñu ko daa di kaas, ñu jox ko wàllu diw gi, mu yokkati diw gi seeral ko ba nga xam ne loola moo na topp ba heure bi. Abdou Latif Coulibaly bi nu falee joxuñu ko, bi mu defee benn sortie ci lan ko jaawo mi pam nga ñoo nag ne ko bi mu waxee nii nangam rek ca lan ko jox nangam. Gis nga Mamoun Diallo mi nangam, ñoom ñëpp ku ci nekk wax rek ñu seet fun la bokk ak fun la séddoo. Séddoo gato yi nag dafa jeex, fexe ba nit ñi dund dund gu neex gu yéwén, loolu vraiment moom la Sénégal yi soxla. Loola nag li ko mën a maye mooy fexe ba boycotté ki nga xam ne moo di Amadou Ba, ñu boycotté ko bañ ko, rawatina waa Touba ak diaspora bi. Ñooñu moom ñooy numéro 1 ci pour du fi gañe moom, du gañe diaspora, du gañe Touba. Loolu moom numéro 1 la ak 2. Ñooñu moom assuré nañ seen rël, seen kii moom assuré nañ ko. Loolu nag la Sénégalais yépp def. Li ñuy dund kenn mënta ñëw soppil nu ko, Yàlla du wàcc dina ko soppil, du yebal malaaka, du yebal kenn. Ñun ñii ñooy organiser suñu bopp, am suñu décision bopp pour jële fi kii nga xam ne lii ñu naa continuité la muy waa APR yi. Waxuma la doy na sëkk, waaye ëpp na sax, ëpp na. Dund gi Sénégalais yi dund ëpp na. Demal ci géej gi, demal ci kaso yi, demal ci dundinu àll yi, demal ci àll bi. Kilo gerte ngi nii ñu ne 180, Touba boo dikkee di nga fi jënd 600 wala lu ko ëpp. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.